Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Jàngi, jàngi, jàngi. Jàngi ñun ndaw ñi. Jàngay jariñ suñu réew mi. Ëllëg ñoo yore réew mi. Ndawul saggan ba jàngoo.
Fële de. Dégg ngeen.
Bu ñuy dogal duñ la woo.
Jàngi.
Jàngi, jàngi, jàngi.
Mooy naan aywa.
Jàngay jariñ suñu réew mi. Ndawul saggan ba jàngoo.
War naa ne duñ la nawloo.
Bu ñuy dogal duñ la woo.
Tekki woo dara xamoo.
Jàngi, jàngi,
Nan leen jàngi ñun ndaw ñi.
Jàngay jariñ suñu réew mi.
Ëllëg ñoo yore réew mi.
Ndawul saggan ba jàngoo.
War naa ne duñ la nawloo.
Bu ñuy dogal
Toppal fii, toppal kii, bu baax.
Tekki woo dara xamoo.
Jàngi, jàngi, jàngi.
War naa ne duñ la nawloo.
Bu ñuy dogal duñ la woo.
Tekki woo dara xamoo.
Jàngi, jàngi, jàngi.
Nañ leen jàngi ñun ndaw ñi.
Jàngay njariñ suñu réew mi.
Ëllëg ñoo yore réew mi.
Ndawul saggan ba jàngoo.
War naa ne duñ la nawloo.
Suñu réew mi. Jàngi ba jàngoo. Bu ñuy dogal duñ la woo. Jàngi, jàngi, jàngi.
Nañ leen jàngi ñun ndaw ñi.
Jàngay njariñ suñu réew mi.
Ëllëg ñoo yore réew mi.
Ndawul saggan ba jàngoo.
War naa ne duñ la nawloo.
Bu ñuy dogal duñ la woo.
Tekki woo dara
Jàngi, jàngi, jàngi.
Nañ leen jàngi ñun ndaw ñi.
Jàngay njariñ suñu réew mi.
Ëllëg ñoo yore réew mi.
Ndawul saggan ba jàngoo.
War naa ne duñ la nawloo.
Bu ñuy dogal duñ la woo.
Tekki woo dara xamoo.
Wax dëgg Yàlla xool nii rek.
Nañ leen jàngi ñun ndaw ñi.
Jàngay njariñ suñu réew mi.
Macha Allah.
Ndawul saggan ba jàngoo.
Jigéen ñi la de.
Bu ñuy dogal duñ la woo.
Jigéen ñi la de, macha Allah.
Jàngi, jàngi, jàngi.
Xool ca kanam. Xool ca kanam.
Jàngay njariñ suñu réew mi.
Alaaji, soo dikkee génn booy bi mu génn.
Ndawul saggan ba jàngoo. Bu ñuy dogal duñ la woo.
Eh, bu jàdd ñëwal, dool couloir yow, ba ñaan jàddal.
Jàngi, jàngi, jàngi. Bu ñuy dogal duñ la woo. Jàngi, jàngi, jàngi. Jàngay njariñ suñu réew mi. Ndawul saggan ba jàngoo. Bu ñuy dogal duñ la woo. Jàngi, jàngi, jàngi. Jàngay njariñ suñu réew mi. Bu ñuy dogal duñ la woo. Jàngi, jàngi, jàngi. Jàngay njariñ suñu réew mi.
Yaa ngi dem.
Ndawul saggan ba jàngoo. Bu ñuy dogal duñ la woo. Jàngi, jàngi, jàngi. Jàngay jariñ suñu réew mi. Ndawul saggan ba jàngoo. Ñuy dogal duñ la woo.
Tekki woo dara xamoo.
Jàngi, jàngi, jàngi.
Nañ leen jàngi ñun ndaw ñi. Ëllëg ñoo yore réew mi. War naa ne duñ la nawloo. Tekki woo dara xamoo.
Ku wooteel Alquran Day mel ne Serigne Touba moo woote. Léppam téereb Yàlla bi la, léppam alquran la. Waaye buñ ko wootee nag ci turu waa kër Serigne Fallu dafa rawati, ndax moom ku ne xamoon na ab cëram ci alquran diggam ak Serigne Touba, lim ko ci defal, lim ko ci taxawul, lim ko ci liggéeyal, ci samp ay daara, samp ay kàngam yoo xam ne ñooy taxawu daara yi, di leen toppatoo, di leen nemmeeku, di leen yittewoo, yamu ca waaye di bindal boppam ay kaamil di jox sëriñ bi àddiya. Li mu ko defal xamuñ ci histoire ku ko defal sëriñ bi. Kon bu ñu wootee alquran ci keppaaram, wooteel ko Sëriñ Touba, loola du kimtaan, lu war a nekk la. Ñoo ngi ndokkeel bu baax njiitul daara ji, soxna Mbeen Mbakke bintu Cheikh Abdul Karim Karimul Axlaq, yitte ju kawe ji mu am ci liggéeyal téere bu tedd bii di ko defal maamam Serigne Touba, di ko woote itam nag ci weer wu tedd wii di weeru safar, ngir teeraa ko bis bu mag bi nga xam ne amuñ lu dul moom. Waaye yéen ñu wuy si woote bu tedd bi it, ngeen xam ne Serigne Touba moo leen woo, Serigne Touba ngeen wuy si. Bu ñu weesoo loolu, danañ sandu ñi nga xam ne ñoom ñoo waral ñu woote bis bi. Daara day jàngale, daara ju ñu askanele alquran nag, résultat ya mooy gone ya jàng xam lañuy jàng ba noppi yaru. La ñu xam ci am njàng nag dañ koy feeñee lu ci ëpp ci koo xam ne mokkal na alquranul karim, téere bu màgg bu rëy boobu. Commencé tari alhamdulillahi rabbil alamin, jaar Baqara, Ali Imran, ba àgg na jënti wan nas. Ñi ko mokkal ñoom ñoo sabab ñu woote bis bii ngir teral leen ci, ndax Serigne Touba ñooñu rek la amoon. Bu masaana woo kenn ci ak njabootam, bu waxee sama njaboot dañu xam ne waa daara ja la ci jublu, rawatina xale bu wattu téereb Yàlla bi. Kon ñoom dañ leen teeru te tagal leen, su ko defee ñoom it ñu barkeelu wan ñu tuuti ci liñ jàng ci daara ji. Su noppee it gone yi danañu fàttali lenn ci waxtaan yi nga xam ne sëriñ daan na ko def, daan ci ànd ak mag ñi di waxtaan ak ñoom, di leen jox ay tomb ngir am njàng ñaar la. Xale moom na toog di jàng di mokkal, waaye mag dana toll foo xam ne ay soxlaam ak li koy occupé ci dundu àdduna ak njabootam dootu ko tal. Sëriñ bi méthode bi mu leen daan jàngalee bokk na ci daan tomb di wax ñuy dégg, di jëf ñuy gis. Loolu moo gën a gaaw ci jàpp, ndax ñoom weesu nañ ngay tëral, ñu xam li ngay tëral ba pare di ko jëfe. Jëfe rek lañ toll, ñooñu da ngay def ñu gis, nga wax ñu dégg, gaaw jëfe, waaye doo lañ sonal ci ay baat ñu koy firi doo nga xam maanaam. Loolu bokk na ci méthode yi sëriñ bi daan jëfandikoo ci am njàngale. Xale yi danañu ci wan lu ndaw luñ barkeeloo insha allah. Bu loolu weesoo it, daara ji ci ab yaram day tàggat gone yi ci seen diine, di leen ko xamal. Yemuñu rek ci jàng alquraanu karim, waaye bu ñu xamut sax baati arab yi li ñuy firi, néewaana koo ciy laaj farata njàpp te du la ko wax, ndax dañ ko jàngal ci façon bu leer. Koo ciy laaj lu war ci ak laab wala ndox mën a laabal te du la ko wax. Koo ciy laaj lu aju ci julli ak ay attem te du la ko wax. Te loola baraana mag ñoo xam ne nii mag ñoo ma yem, mbaa sax ñu tane ma, waaye am na ñoo xam ne boo laaj ñu jàpp wala ban ndox moo mën a laab te moo laab te mën a laabal, bala ñu la ko wax dinañ sëgg ak siggi. Xale yii nag mucc nañ ci loolu te tollaguñu fenn. Loolu ak cant la. Danañ ñu wan ñoom it ci xeet yooyu ñu jàng ci seen diine as lëf loo xam ne danañ ko barkeeloo insha allah. Bu weesoo loolu, kenn ci way jur yi dana jël kaddu ci seen tur. Su ko defee ñu jox sëriñ bi kaddu gu mujj gi, mu ñaanal mbooloo mi ñu yeewee ko insha allah. Danañ def suñ kem kattan ba tënk programme bi ba tisbaar danañ yeeweeku, wala bu dee wut noonu it ñu xam ne noonu la ko saa borom dogale, waaye danañu neex nag.
Mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyoo bi ñu Yàlla tànnal jaare ko ci Jibril alayhi salaatu wasalaam, wàcce ko ci sang ba sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di am mbégte bu baax ci teewe jotaay bu màgg bi, jotaay bu rëy bi, jotaay bu sell bi, waaye di ndokkeel soxna Mbeen mi nga xam ne moom la borom tabaaraka taala jiital ci liggéey bi. Ñoo ngi koy ndokkeel ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy defal islaam, waaye mu ngi koy defal maamam Cheikhul Xadim, te xam ne loolu rek moo taxoon mu sañ.
Bi mooy jàngal ndaw ñi, yar leen. Alhamdulilah, ni ñu ko waxee, ñu jotaay bu tedd, jotaay la boo xam ne dañ ciy sargal ay xale xam ne borom bi da leen defal li gën a rëy li muy defal nit, mooy defal leen mokkal alxuraanu karim. Daara ji di leen sargal tey, loolu rek mooy li waral jotaay bi. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp ngir bañ a guddal, di nuyu bu baax El Hadj Fall Mbacké, di suñu soppe, macha allah, ñu yàgg ko fekk aafe, macha allah. Waaye am nañu mbégte lool ci teewe jotaay bi. Kon xam naa aywa ñu woo xale bi nga xam ne moo ñuy ubbil jotaay bi, ñu di ko wax Mouhamad Diouf. Ñoo ngi nuyu soxna daara yi ak sëriñ daara yépp yi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw xale yi. Di am mbégte bu baax a baax te bokk ak yéen mbégte mi, macha allah. Mouhamad Dioum.
بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم.
Allahu al-azim.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. صدق الله العظيم. Assalaamu aleykum yéen suñu gan ñi, ahlan wa sahlan yéen suñu gan ñi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen di dalal te di leen di bége te di leen tatagal. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen di dalal te di leen di bége te di leen tatagal. Dal ak jàmm, toog ak jàmm, dellu ak jàmm, dem fekki jàmm. Dal ak jàmm, toog ak jàmm, dellu ak jàmm, dem fekki jàmm. Képp ku fi ñëw tey, lépp lu fi aw yiw, Yàlla na ko Yàlla ful sotti ko ci seen. Képp ku fi ñëw tey, lépp lu fi aw yiw, Yàlla na ko Yàlla ful sotti ko ci seen kaw. Amiin, amiin, nee leen amiin.
Yal na Yàlla faj suñu aajo yi, amiin.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Jërëjëf, jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Cheikh Abdul Karim Makarimul Axlaaq, di ko ñaanal lool yi ñu ñaanal sëriñ bi ak njaboot gépp. Di nuyu bokk yi ma fekk ci jataay bi, sëriñ Abul Baraka ak bokk yi ngeen àndal di taxawu liggéey bi, fa jazakumullahu xayran. Di nuyu bu baax soxna Mbenn Mbakke ak ñi mu àndal ci daara ji, liggéey liggéey bu rafet bii ba am résultat yi ñu am. Yal na Yàlla dëgëral leen, dolli leeni kattan, ndax liggéey bi ñun mat nañ ci seede. Alxamis ji weesu, tari bi nga xam ne sëriñ bi dafa digle ñi di ko def ci waajtaayu màggal gi, te lu bari ci gone yi dëkk bi léegi sax dana génn dëkk bi, waaye gone yi bokk ci yoon wi fu ne ñu di fa jóge di ñëw ñu di leen déglu. Nga xam ne alxamis ji rek 116 tari nañu àggal ci alxamis barki demb. 116 yooyee ñetti xale ma nga ca, ñett ñam fa yebal ñoom ñett ñépp mokkal nañu. Kon loolu li muy tegtale mooy ñooñu fañ jóge résultat nga fa, ndax tari bee tari bu dang lay xaw a doon, ndax tari la boo xam ne ku ca mokkale sahaada xalifa général de Mouride lañ lay jox. Turu jenn daara du ca nekk, waaye sahaadatul xilaafa la, tawqiul xalifati mooy signature xalifa général de Mouride. Moo tax genn gone gu ca nekk ñaari mukallaf ñoo lay déglu téere bi ba mu jeex, te bala ngaa ñëw dañ lay jëkk a yebal ci barab ñu testé la. Bu dee fii bi ma ko waxee dama ko nañ jaar ci sëñ Nasiiru Njaay moo fi nekkal rabita bi.
Ba mu demee mu testé leen, ne ma jàpp naa ne ñee de moom mokkal nañ. Ñu ñëw, bañ dikkee ñu déglu leen nam ko waxe woon, ñoom ñett ñëpp mokkal. Kon xëy na waxtu wa moo xat, ndax ci alxamis ju mujj ji rek la ko yëg. Ñu ne ko na ñett ñëw, waaye jàpp nañ ne su yebaloon lu ëpp loola it, kon lu ëpp loolu dana mokkal. Kon liggéey bu am solo moom la. Lii nag mooy dëgg-dëggi liggéey bi: taxawu njaboot gi ci jàngal leen, yar leen ci seenug ndaw. Musta dañ di am solo ci jullit yi, waaye waxtu wii la raw. Moo tax képp ku ci nekk dañ laa war a sant, soññi la, ñaanal la. Yàlla na ngeen ci dajeeg tawfeexi suñ borom. Nuyu soxna May Muuna moom it, itte jooju ñu xam ci soxna May, soxna Mbeen rek lañ xam ci ñoom ci taxawaay bi. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Sëriñ bi it lañ ko daan wax rek, makaarimul axlaax moom mooy lislaam. Boo delloo ci xadis ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Te innama ci ñi xam balaaxa xam nañ ne alatu ASR la, bàyyiwul dara. Kon bu ñuy wax lislaam, diine moo tax, ba jikko moo tax. Kon fa ñuy jàngalee jikko di fa tàggat nit ak a yar nag, jàng alxuraan, mokkal ko, tari ko mooy la ca jiitu, lu cay dolli ko door caa dolli ko. Kon Yàlla na suñ borom saxal daara ji te dëgëral ko. Ñii ci màgge, suñ borom def leen ñu jub, ñuy dund alxuraan te di ko dundal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñooña nañ gëm ak ñooña nañ gëm meluñ ne Bamba gi ñeeti Yàlla, kuy waayu Yàlla, am cër ca Yàlla, du weddi Bamba. Maa ngi taxawlu di leen di baalu, yéen ñii di teewlu te soppu Bamba. Salli wa sallim alal mudammim, ba ñépp fargam Ahmadu Bamba. Man de yaram naa koo xam ne
Ahmadu Bamba
du weddi Bamba. May taxawlu di leen baalu, yéen ñi di teewlu te soppu Bamba. Wa sallim alal mudammim, ba ñépp fargam
سلام سلام يا أهل القرآن، دعاة السلام لعباد الله. سلام يا أهل القرآن، دعاة السلام لعباد الله. سلام سلام يا أهل القرآن، دعاة السلام لعباد الله. سلام يا أهل القرآن، دعاة السلام. سلام سلام القرآن للعاد الأمم جاءوا يحملون آية الحكم. قرآن لله الأمم جاءوا يحملون يا أهل القرآن لله الأمم جاءوا يحملون آية الحكم. لله الأمم وهم الحافظون كتاب الإله والمجاهدون في سبيل الله. حافظون كتاب الإله والمجاهدون وهم الحافظون كتاب الإله والمجاهدون في سبيل الله. حافظون كتاب الإله والمجاهدون في سبيل الله. سلام سلام يا أهل القرآن قوات السلام.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yal na ko fi suñ boroom yàggal lool te wéral ko lool ba naali yu tedd yi nga xam ne naalal na ko Cheikhuna Ahmadul Xadim, te lu mel nii jiitu ci suñu naal lii ñu nekk jiitu ci naal yooyu mu ko naalal mu àggale yépp te ànd koog njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag. Waaye it di nuyu ak a ziyaare bu baax a màggal suñu sang ba Cheikh Abul Baraka nga xam ne mooy kilifa penc mii ñu toog, waaye di jaare ziyaare bi ci si suñu sang Cheikh Abdul Karim moom mi nga xam ne ak fonkam alquran yaakaar naa du neex a leeral, moom lu ñuy gis la di ko teg bët ak di ko làmb di ko daj. Damay dégg mu wax ci làmmiñam ne mel na ne lépp lu ma am alquran ak ko defal, ngir baat ba nga xam ne moom la ko kilifa gu tedd waxoon ginnaaw ba mu ko bindalee kaamilam bu rafet boobee, ba kilifa googee ne ko woon Karim yaa def nii alquran, na la wér kéng ne Karim dana la teral. Daa mel ne baat boobee du ko fàtte te koy fàttaliku saa yu nekk. Moo tax jotaay yi ñu jote fekkeegun yëpp te muy jotaay alquran mu cay doxe doxin boo xam ne nii du bokk ak wenn doxin ci miinagun ci jamono. Kon ñu ngi ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mag guddal aw fanam lool te yokk ak wéram ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal waa daara ji yëpp ci njiital soxna Mbenn moom mi nga xam ne jigéen ju man góor la, wax dëgg jàmbaar dëgg la, jàmbaar dëgg la. Bu ñu waxee jàmbaar dëgg la nag dafa doya yam, ndax fi àdduna toll, fi jamono toll, yiy xëcce bari lool, yiy xoy-xoy yi ci wet yëpp bari lool, te yëpp mën a jàppandi ca moom, mu mën a am yëpp ak man koo jaaree fu ko neexit nag, waaye mu jaaye lépp jënde ko liggéeyal maamam ju tedd ja ci tool bii. Kon ku jàmbaar la, am jàmbaar ne ko jàmbaar nga doy na sëkk, doy na sëkk aw tagg. Kon soxna benn yàlla na yàlla sàmm yàgg sa kem yi nga xam ne yéen a bokk liggéey ci tool bii, yàlla leen suñu borom defal tawfeex. Kon ñu ngi nuyu mboolem ñi nekk ci baas bi ñëpp, di ci jiital suñu sang bu tedd bee, suñu bàjjan bee nga xam ne suñu wéttalu xol la ci toolu alquran bii nga xam ne ñun ñëpp dañoo juddu xàmmee mu fi suñu wéttal ci alquranul karim, di ci def liggéey boo xam ne ni kenn mënu koo nat, kenn mënu koo xayma, muy soxna Mariama Kunta mii nga xam ne moo toog jàkkaarloo ñun te doon mbégte ci ñun lool bokk ak moom jotaay bi. Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, dina ñaanal sama borom yàggal la fi lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Mamadou Fadal moomee nga xam ne mel na ni moom rek nga tegoon, nga teg sa gët ci sa liggéey bii nga nekk. Ngi lay ñaanal bu baax suñu borom kattanal la, di dalal mbooloo mi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex ak kendalu jàmm.
Di ñaan Yàlla nangul ñuy jotaay bi insha allahu taala. Ngir gaaral liggéey bi am ci daara ji, waaye firiwut ne dañoo ñëw ci jotaay bi ngir gaaral seen alquran, ndax seen alquran moom diir bu yàgg la nekk ci biir daara ji di ko jàng suba ngoon guddeeg bëccëg, di fokk seeni guddi, waaye di léeg-léeg di fande, léeg-léeg di diiñe, ba sama borom subhanahu wa taala may leen alquranul karim ca ngëneelam. Biñ demee ba noppi ci ñu yët leen aw nit ñoo xam ne nii ñu xereñe alquran la, ñu saytu leen, ñu tari ko ca ñoom ba mokkal ko. Kon buñ dikkee ci barab bi dañ leen di sargal, dara sax lu leen di sonal waruñu leen ko waroon def loo dara, ay di leen jàng loo ko def yëf, loolu sax wutoon am far. Dañoo waroon a ñëw rek ñu sargal leen, wayal leen, tatagal leen, tuur leen ay parfum, jox leen xéewal ñu dem. Waaye nag daa bokk ci xéewal yi nga xam ne ñu nit danañ ko barkeeloo, mooy kenn ku nekk ci ñun, kenn ku nekk ci ñoom jël benn aaya mbaa ñaari aaya dat koy raxase suñu nopp yii, waaye raxase ko suñu xol yi, waaye leerale ko suñu xel yi. Loolu rek moo waral jotaay bi. Kon jotaay bi du jotaayu natt mokkalu alxuraan, waaye jotaayu gaaral liggéeyu daara ji rek la. Kon incha allahu suñu Alaaji Fallu dañuy daal di tàmbali rek ci ki nga xam ne moo jiitu jotaay bi, mooy Sëriñ Fadilu Sall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقم وجهك للدين حنيفا حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوا وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه، ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Barakallahu fik.
صدق الله العظيم.
Nga tàmbaleel ñu ci tàmbali suuratu najmi, suuratu najmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين
Sadaqallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Jërëjëf.
صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا، خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. صدق الله العظيم.
أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا. سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق الله العظيم. بسم
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Xaadim Moustapha bu baax, sant sëriñ bi bu baax a baax, sant bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax rek, di jéggalu nag suñu kàddu gi nga xamante ni kàddu gu xeebu la, ñu koy yëkkati ci kanamu suñu kilifa yi ñu jàkkaar lool ak suñu sëriñ yi ñu jàkkaar lool, suñu bàjjen yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool. Mu nekk lu diis ci sama ci man, waaye nag bala ay sa lu mu ma sante rek ak dama koy daal di def ak sama xër. Kàddu yi nag kàddu yi waajur yi la, macha allah. Waajur yi ndongo yi ñooy sant bàjjen Mbène Mbàkke bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu ñu santee sëñ Abdou Karim Mbàkke Fàllilu ak soxna maa Ami Mbàkke mi nga xamante ni ñoo waral lépp, lépp ñoom la. Ndax daara ji bu ñëwee ba taxaw tey ji Yàlla ak ñoom la ginnaaw sëñ bi. Ndax bàjjen bu bëggoon tim wax dëgg Yàlla te waajur yi liiw ñu du dem, waane bàjjen li muy bëgg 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 soxna maa Ami Mbàkke, Baay Karim Fàllilu ñoo ko gën a bëgg alxuraan ci. Mu taxawal ko nag taxaw boo xamante ni bu yéeme la. Bàjjen nekk koo xamante nii kuy wax mbaaxam rek doo fi jóg. Bala Isa ñu koy ziyaar bu baax, di ziyaar soxna May Mbàkke magam ju baax jooju nga xamante ku ko jàppale la, macha allah. Di ziyaar mbooleem ñi nga xamante ni rek ñu ngi toog ci wetam di ay bàjjen, di ay doom baayam ak ay bàjjenam, ñun ñëpp ñu ngi leen di ziyaar Bala Isa. Di ziyaar mbooleem kilifa yi fi teew yépp, di wax ni nag wax ji lu ci dëng rek ci man la, ndax matadik doomu aadama la, waaye lu ci mat rek ci baaxu suñu borom bi la. Ginnaaw loolu nag waajur yi ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax bàjjen, ndax ki nga xamante nii moo jël sa doom def ci moom alquranul karim, kooku kenn amul fayam. Ndax yéen bañ ba ne ki nga xam ne moo la defal alquran, bu ko neexee sax mën na laa jaay. Kon alquran kenn amul fayam, rawatina nag ki la ko jàngal ba sa doom taxaw di ko jàng. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, ndax alquran ji nga xamante nii macha allah ku ko jàng di nga ram ay doomu aadama yu baree bari saw xeet ñoo xamante nii la leen waroon lañ waroon def mooy sawaru jahannama, waaye yow sa bopp yow laa yaa leen jàng gi nga jàng alxuraan tax na ñu fas yéene dem àjjanay firdaws, comme ni ko yonent bi waxee. Alxuraan tim nekk loo xamante nii lu sëñ Tuubaa bëgg la, bëgg tim képp koo xamante ni jokk nga ci moom rek nga góorgóorlu ci. Kon daal waajur yi ndong yi ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax bàjjen Mbène Mbàkke, sant goo xamante ni am na commencement waaye amul foo xamante ni fa la yem. Man xam naa ci lu bari, ndax waajur yu bari dañ may woo di wax ne ñoom mënuñoo fay bàjjen. Bàjjen liñ koy sant li ci gën a géemaane mooy gis nga daara ji, wax dëgg Yàlla dañ fiy jàng ak seen njaboot di fi jàng, waaye bàjjen du jël mukk téléphone ni kenn indi sa xéewal mukk ci àddina. Yow kay yaay dem ba toog ba xam ne yow li nga nekk jaaduwul rek, nga xam ne yow kat dangaa war a joxe, te xam ne alxuraan képp ku ko jàngal sa doom amoo fayam. Boo ko joxoon àddina ak li ci biiram sax amoo fayam, ndax alxuraan kenn mënu koo fay ku dul suñu borom bi subhaanahu wa taala. Kon daal di pour ñu gàttal wax ji, kilifa yi waajuri ndongo yi seen xol yi sedd na guy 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 guy, ndax comme niñ ko waxee, képp koo xam ne sa doom jàng na alxuraan ëllëg yowmal xiyaam mbaxane mañ koy solal kenn xamul nu mel ci taar. Man yow it muy waajuru jigéen bi muy waajuru góor yi, lépp loo xamante ni jàng nañ ko rek li ci ëpp ñoom lañ koy jox. Kon yaakaar naa ne nañu góorgóorlu ci jàngal suñu doom yi alxuraan, nañu góorgóorlu ci dëddu àddina te jublu ci xam ni alxuraan rek moo fi ne, alxuraan dong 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 moo fi ne. Te képp ku gëm Sëñ Tuubaa war ngaa bëgg alxuraan, war ngaa jàngal sa doom alxuraan, rawatina jigéen. Jigéen dafa war a jàng alxuraan. Bari nit ñi dañ naan jigéen du jàng, mais jigéen rek moo war a jàng alxuraan, ndax boo ko jàngee foo dem ñu xam ne yow jàng alxuraan, sa néegu sëy da la fay wéttali ak fépp foo taxaw ñu xam ne yow mi jàng alxuraan. Kon alxuraan day jubbal nit, day jubbanti nit. Kon daal waajur yi daal amuñu benn fay bàjjan. Ñu ngi sant, dafa sant yam, sant kàddu yi cant rek la. Fu nga xamante ne fa la sant yam rek fa lañ commencé. Lu ci dëng nag ngeen xam ni matadik doomu aadama comme ni ma ko waxee rek, waaye ñoom li seeni xol sax man mënuma koo wax, waaye kontaan nañu lool ci bàjjen benn Mbàkke. Di ñaanal suñu bàjjen mii Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko gudd fan, jàppale ko ci daara ji ba mu am ay daara yu kawe kawe yu baree baree bare, fu ne mu am fa daara, ndax moom loolu mooy mébétam, dafa dëddu àddina rek jublu ci alxuraan. Képp ku ànd ak moom it doon ngay Mën a def rek, mën a def ak moom. Bëggul daray caaxaan, bëggul daray caaxaan. Ku dëggu, ku bëgg alxuraan, ku bëgg alxuraan rek bàjjen bëgg na la. Man mii, man mu yeewu mi damaa xeebu lool, waaye mu ma bëggee alxuraan moo tax may ànd ak moom. Te ñuy ànd ànd boo xam ne képp ku mu ànd rek da lay jubbanti, da lay jubal, te ku xool ci moom di nga ànd am yar, am teggin, man alxuraan, jublu ci nga xam te ni mooy jaamu yàlla. Kon ñu ngi sant bu baax, ñu gàttal rek kàddu yi, xam ni waxtu wi dafa jot te ay kilifa ñoo toog. Ñu ngi jéggal bu baax ci kàddu gi ñu yëkkati. Diis na ma lool waaye xamul may def, waaye diis na ma lool. Maa ngi jéggal bu baax. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barke Borom Tuuba. Lii bokk na ci tombi Borom Tuuba im daan tom te mu am solo lool. Sëriñ Tuuba xaadalawullaahu maxtaaralawu neena am doom man koo taawu ba mokkal Alquraan, defoo ko kaw suuf si amul lu ko fi jar. Daa di dóor loxoom bu tedd ba ci suuf. Sëriñ Tuuba xaadalawullaahu maxtaaralawu neena ni ma gënee ñu mokkal Alquraan lañu mokkal Alquraan gënee ku dul man. Assalaamu aleykum.
Soxna Faati Mbàkke, maa ngi lay laaj, ku bëgg a julli nan lay def?
Ku bëgg a julli war naa dem jàpp, baa kon bu ndox amut mu dem tiim, bu jullee noonu baa mu tiim te fekk am na ndox te yaramam bañu ko, kon ak jullem du baax, day sonal boppam rekk. Jàpp nag bokk na ci ay farataam raxas sa kanam bam daj, li ko tàmbali ci kaw bopp bi saxee ba ci sikkin bi mooy guddaay bi, li ko tàmbalee ci nopp ndeyjoor bi baak ci nopp càmmoñ bi mooy yaatuwaay bi. Jàpp nag sopp nañu ndoxum bañ a bari, doon lu yam, tey na jullu penk, bañ a wax lu tudd Yàlla, te fi nay jàppee laab. Julli nag ku wax ne wul doonatu jullit, bu xamee ne war na ba noppi bàyyi ko, kon saay-saay la bona bon. Wasalaam. Sama maam Maaw Mbay, damay laaj nii la ñuy jullee.
Nii la ñuy jullee: dangay dem ci barab bu laab bu amul benn sobe, fekk itam sa yaram amul sobe, sa yére amul sobe, sa yére itam muur na sa awra, maanaam bu dee jigéen na muur léppam ba mu des kanamam, bu dee góor na muur mbagg ya ba ca woom ya, daldi jublu penku liqaam. Wasalaam.
Alihi wa saxaabatihi ajmain. Xam naa ne kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon. Ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa alxalifatul aam li taifatil muridiya, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Ñi ngi ñaanalit Sëriñ Abol Baraka ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil, Mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Fallu ci kaw suuf, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Waaw, kon mbooloo mi sëriñ bi ne na ngeen day toog, day taxaw fii ñaanal ñëpp rek dellu ci biir.
Di ko sant, di julli ci yonentam bi, di sant ci Serigne Touba mi nga xam ni lu ñu am ci moom lañ ko amee, ci moom la ko jaarale. Nee na di nuyu mbooloo mépp, nee na di mottali rek, ndax sëñ Fallou Diatara mii doon wax li muy wax noo bokk lu ñuy wax. Nee na li mu wax yépp sax du ci jaaraat. Nee na mi ngi nuyu mboolem ñi mu nuyu woon ñépp rek. Nee na di fedd li mu wax ci sant gi sëñ Abdul Karim Mbàkke sant, ci sant soxna Mbeen bu baax a baax, ndax lii muy def moom la war a def, ndax lii mooy farata ji, ndax sëñ Tuubaa bi muy sant dëkk bii daa bàyyi woon ak ñépp fañ am, ñëw fii wut si fii ngir def ko dalukaay jaamukaay Yàlla, di fi yar nit ñi. Kon ku bokk ci Serigne Touba boo defee loolu wàcc nga, def nga li nga war a def, waaye du tee ku def li nga war a def it ñu sant la. Kon soxna Mbène, sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu jëf yépp ca fay gën ci fay. Mu ni jigéen it nag boo koy sant nag, mun la ñàkk nga boole ca ka ko Yàlla booleel, muy Alaaji Pape Momar Ngom mii nga xam ne nii moom la ko Yàlla booleel. Waaw, wolof day wax ni feccum liir bu neexee ndey jàpp ca wagg ya. Li muy baax a tegu ci yoon lépp, su ko sëriñam tere woon da ko war a bàyyi, waaye ginnaawam nag mi ngi ko ci bàyyi ba pare di ko jàppale bu baax a baax. Pape Momar, sëriñ bi nee na ñu ngi lay santit bu baax a baax, waaye it di sant soxna si it nag ci sagal gim ñu sagal ak suturaal gim ñu suturaal, ndax képp ku bokk ci Sëriñ Fallu, ñu ni sëtub Sëriñ Fallu de moo la jàngal alxuraan ba nga tari alxuraan. Nee na loolu sagub waa kër Sëriñ Fallu gépp la. Nee na loolu it tontu la ci sëriñ bi itam, ndax sëñ Abdou Karim mbooloo la ko wër ñu tudde leen makaarimal axlaaq. Nee na makaarimal axlaaq nag lii fondement bi nag mooy alquran. Kon bu ak njabootam dee jàngale alquran bañ di ko tari, loolu moom tontul sëñ bee, ndax loolu mel na ni mbooloo mi mu jiite mi ngi leen di toog ci yoon, loolu lay wone. Ndax am na ci ñoo xam ni seeni waajur wallaay sori woon nañ njàngum alxuraan lool. Soxna Mbène dimbali leen, jël seeni njaboot jàng leen ba ñu mokkal alxuraan. Te bii mooy juróom-ñaareelu yoon ci ay édition ñuy def tari alxuraan, ndax ca Ndakaar lañ ko tàmbalee woon. Kon nag sëñ Abdou Karim ñu ngi koy sant bu baax. Bii nag mooy septième édition, huitième bi Yàlla nañ fekk ñun ñëpp te lépp yokk, ñiy mokkal gën a bari, ñun ñëpp ñu bokk fi teew, kenn bañ a màkk. Yàlla def mu yokk zaahir ak baatin, ca defal nu ko ci daraja sëriñ bi. Was nee na sëñ bi nee na mi ngi jéggal lépp lu ci manqué, nee ñu xam ne daa mun la wax ndax daa xaw a tële wax, waaye nee na bëggoon na mu gën a jot, waaye nag daal mi ngi sant rek. Nee na daal mi ngi yemale foofu kàddoom, incha allah ñu ñaan ñu teewe ko ne gën a déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf. Kon fu waay nekk ñu ànd maase tàllal. Sëñ bi Ah, ñaan nag. Waaw, kon amin, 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 raayoo leen.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.